Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi teew, nu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne ci turam ak santam. Nuyoo bi nu ci jiital sëñ Modou Mbacke mii nga xam ne moo waral lii lépp, te ku ne xam ne jataay bu xam-xam la, ndax jataay boo xam ne jataay bu alxuraan la, foofu la xam-xam tàmbalee, foofu la xam-xam yem.
Teewlu leen kilifaay wax. Nit ku nekk ka ko yónni liggéey bii, waaye ren jëfam teel na fee ñëw lool ba noppi mu yebal fi ay ndawam. Kon nañ ko teewlu ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Bisimilah.
Ok, jërëjëf. Bu ko defee jataay bu am solo bi nga xam ne mooy jataay bu alxuraan, te ni nu ko waxe woon, nga xam ne monsieur le maire teewoon na fi daaw. Daaw saa yi mu ngi jaxasoo ak mbooloo mi ngir di fesal mbégteem, waaye di fesal ay kadoom cantam itam ci sëñ Modou Mbacke mii. Ren nag bu fekkee teewu fi, yebal fi délégation, dafa fekk dafa am ngant, ndax tey jii dimanche dafa war a dalal daayira Sopp Xaadim bi nga xam ne mooy taxawal màggalu Tuuba Refane gi fee ca Dakar ci këram. Moo waral xëy na comme du mën a teewe ñaari jotaay, ndax yépp ci benn waxtu wi la rek, muy ginnaaw takkusaan ba bu nu dogoo ba noppi. Te ku ne xam ne ne diggante Dakar ak Touba Refane ab distance la. Moo waral rek mu daal di yëbal fii Ibrahima Yet mii nekk ci sama ndijoor, nga xam ne mooy secrétaire municipal bu mairie bi. Waaye itam yebalaat fi keneen itam mu bokk ci délégation bi, muy Mbay Thiaw, nga xam ne moo jiite comité de santé bi ci Touba Refane, ak sama jëm ji itam bu xeebu bi nga xam ne rakk laa ci moom, waaye itam ab ndongoom laa itam. Li tax itam ma ne rakk laa ci moom, ab ndongoom laa ci itam, ñaare buy dem ci jotaayu mel nii dafa ma naan nan ànd. Te sëñ Modou Mbacke mi fekk si nañu ko fi ay yoon yoon di ko ziyaar, waaye itam di jël ci moom ay cadeau yi, maanaam soñ. Te lim ni soñ lépp du moom ay mbiri boppam, waaye mbiri askan wi rek, ndax boog de gis kenn ci doomu aadama yi mu nekk coono. Ba tax na ci kaddu yooyu nga xam ne yàgg na ci woo monsieur le maire ngir nu mu mën ba coono wi askan wi gën a woyof, mu maanaam def ci xelam, waaye def ci iteem itam gën cee góorgóorlu. Monsieur le maire nee na mu ngi koy sant loolu ci wàll woowu nga xam ne foofu la ko feete, di ko ñaanal itam mu yàgg fi lool ànd ak wér ak mbooleem taalibe yépp. Njàngam alxuraan nag, ni ko maire soññe woon daaw, duñ ciy soñ parents yi yépp, ndax njàngam alxuraan maanaam dafa dul lu gaaw, te ku ne xam ne ne njàngam alxuraan itam ca cosaan la dafa àndoon ak coono. Boo tax na nañ leen ànd ak dal ci xel yi, maanaam bañ leen a yàkkamti itam, ndax njàngam alxuraan bu 15 at sax nit ki mën na caa nekk di nab nabi, te taxut ba maanaam mu jàpp ne am na ci lu waral mu war a mën a bàyyi daara ja demaat ci leneen. Ñi xam daara dëgg du mu koy feete woo. Kon monsieur le maire mu ngi ñaax parents yi ngir nu gën a góorgóorluwaat ci nu ko gën a mën a yombale sëñ Modou Mbacké, ci gën leen a gën koo dañ xale yi te bàyyi ko xele itam, ndax ku am kilifa gu mel nii mu war na mën a nekk Touba. Ku ne xam ne Touba 28 mooy daanaka ci xolub Touba. Kon bu doon noflaay rek foofu moom, foofu la noflaay gu ëppee ni fii nii, ndax fii tàng na, xëy na wéet na itam. Waaye nag noonu la ko sëñ bi bëggee, ndax sëñ Touba Xaadimu Rasuul maanaam ni ñu ko mën a wéyalee ab liggéeyam mooy nu wéyal njàngam alxuraan rek. Fépp foo xamante ni njàngam alxuraan tubb rekoon nga fexe ba mu yegg fa boo naat fa. Te noonu la sëñ Modou Mbacké doxe, ndax su ko neexoon lii nii mu ubbi ko Touba ga mu nekk, ga mu dëkk, te xaj na bu ko ubbi tam ca la mbooloo may gën a bëri te ca lay gën a yewe na. Waaye nag yéene noo defar rek moo waral mu ñëw jaxasu ak ñun ci tàngaay bii ak weetaay bii. Loolu nag nu ñu ko ci jàppalee mooy nu bàyyi ko xele yi te lu nu am andi ko.
Bu ko defee kaddu yooyu la monsieur le maire noonu na ko sant parents yi nga xam ne ñoo fi yebal seen doom. Ah, sëñ Modou, monsieur le maire muy sant delluwaat ci li mu doon sant, waaye di gën a sàkku ci yow ay ñaan, te ni mu ko seede woon rek ci sama kanam, ndax bi nga xamee ne ku baax ki Oustaz Abdoulaye Faye muy ziyaare xalifaam sëñ Saliou Faye ak sëñ Mbaye Faye mi nga xam ne moo yor na kàddoom, takkusaan ga nga xam ne ca la nu ko waxoon ne ko ah Oustaz Abdou Faye kat yàlla ñëw na ci ab dogalam, monsieur le maire jaxasoo woon na lool, waaye bi xelam delsee ci sëñ Modou Mbacké day xam ne kat reefan ñàkkut, reefan ñàkkut, te sëñ Mbaye Faye mi wax na ko. Kon ni mu jàppe woon nañ leen gën a jàpp te xam ne reefan moom yàlla daf noo dimbali, yàlla daf noo dimbali, ndax yàlla bu la naree dimbali dëgg-dëgg daf lay booleeg ñu lay defar, te am na nu ñuy defar tuburanko nu loolu. Sëñ Modou Mbacké mii ci la bokk. Bu ko defee nu koy ziyaarat bu baax di wàcc foofu suñu kaddu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.